الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu kenn ku nekk si turam ak santam, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal jàmm si seen chaîne YouTube Nassirou TV, di leen xamal ne yéen ngi Medinatul Cheikh Ibrahim, Medinatul Helm, fi nga xamante ni julli ñi dañ fiy dajee ngir màggal juddu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fi nga xamante ni borom bi subhaanahu wa taala def na fi ngëneel, def fi barke boo xamante ni kenn mënta natable wala kenn mënta natt fi nga xamante ni fa la yem. Fi nga xamante ni borom dëkk bi muy Mawlaaya Cheikh Islam Haji Ibrahim Niass radiyallahu anhu daraan ndokkale boppam, daan wax baadi naan: ani an li Ibrahima laaha ilaaluhu ilaalun badali nazirina jamaaluhu ilaalun rabbihim fii jaaha Muhammadun fatammalana al bushra wa amana waaluhu. Mbokk yi, fii ngi leen dalal nga xamante ni julli ñi dañ fay dalal ngir màggal juddu kan mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu nekk 12 1445 ci weeru gàmmu, mu tombeek 27 septembre 2023. Fii ngeen koy am si seen chaîne Nassirou TV ci kanam tuuti ak yéen ci yaatal bi. Asalaamaaleykum sëriñ bi, ñu ngi leen nuyu bu baax, di la ziara, di la dalal jàmm ci Madinatul Cheikh Ibrahim, di la dalal ci guddi gu tedd gi muy guddi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wante nag ñu ngi gis ne yaa ngi jëm ci barab bi nga xamante ni mooy barab Mawlaay Cheikh Islam Hadji Ibrahima Niass. Lan ngay yëg ci jamono ji boo tollee fii?
Waaw, sant Yàlla rek, alhamdulilah, di sant Yàlla bu baax, di wax ne ñun suñ lépp yonent Yàlla Muhammad la, ndax ñun Baay xamal nañu yonent bi ci zaahir, xamal nañu ko ci baatin, xamal nañu ko ci baatinu baatin, te xam nañ ne alam bi ñu nekk fii bëgg yonent bi rek moo la mën a jëriñ. Kon ñun sant Yàlla rek, kontaan lool nag ci nga xamante ne nii moom bu weer gàmmu tere woon léppam rek da koy yokk ci mbaax, ci jaamu Yàlla, ci fuuglu. Kon ci loolu rek lañ nekk, ci bëgg yonent rek lañ nekk, nekkuñ ci leneen. Ñu ngi sant Yàlla nag, di ñaanal mboolem jaamu Yàlla yi, Yàlla nangul ñu suñ guddi gi, lépp luñ ciy wut Yàlla jox ñu ko, te mu nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kese, ci barke Cheikh Tidiane, barke Baye. Jërëjëf.
Waaw, mbégte rek la ñuy yëg si gàmm gi. Waaw, li ñuy ñaan, dañuy ñaan Yàlla ñu yàgg koo fekkee. Borom barab bi tamit ñoo ngi ñaan Yàlla lépp lu ñu fi ñaan daal suñu borom nangu ñu ko. Suñu mag ñi kenn amul seen fay, kenn amul seen fay. Kon dañuy ñaanal suñu bopp, di leen ñaanal rek, di ñaanal ñëpp, képp koo xam ne ñëw nga wala ñëw, ñoo ngi lay ñaanal suñu borom defal la jàmm. Ba képp koo xam ne bëgg ngaa ñëw, ñoo ngi lay ñaanal yal na la fi Yàlla fexe ba nga ñëw fi. Barke Sëriñ Tuubaa, ñu ngi ziar ñëpp, ñu ngi kontaan si ñëpp. Waaw, ñu ngi kontaan baax a baax. Baye Niass, Baye Niass, macha Allah.
Nu ngeen gisee mbooloo fu nekk di ñëw di ziyaar si, di ñëw ngir màggal si juddu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Rang gi guddi na lool, wante koo ci gis rek lu nekk ci xolam mooy jono xabru Mawlaaya Cheikh Islam Hadji Ibrahima Niass ziyaara ko. Léegi nag kenn ku nekk ci ñu mu ngi def lépp loo nga xam ne mu ngi mën ngir sàkku ngir li nga xamante ni moom ci guddi gii nii. Wante nag guddi gi dafa nekk guddi goo xam ne guddi gu màgg la, guddi goo xam ne boromam daf ko daan fuglu, boromam daf ko daan teelu, te boromam tamit def lépp loo xam ne lu mu am la. Su waxtu wii nii jotaan daan génne alalam di maye, wante tamit daan digal ay doomam yëpp, ndaw ak ay meer, ñu ngi bàyyi ko fu nekk, amul olof, amul séeréer, amul bambara, amul tukoro, wante amul mandeng. Soxna si, salaamaaleykum, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di la dalal fii bu baax, di la wax ne ci jamono ji lan ngay yëg ngir ziare Mawlana Cheikh Islam Hadji Ibrahima Niass radiyallahu anhu?
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu. Xanaa xol bi sedd rek, sama xol bi daal sedd guy yi la def.
Ñu ngi lay fay. Alhamdulilah,
Xaw ma lu may wax, sant xol bi sedd.
alhamdulilah,
Ibrahima Niass ku ñëw ci gàmmam gi rek sa xol dafay sedd guy.
alhamdulilah,
Waaw, yal nañ ko teewee ay déwén, yal nañ ko ay déwén, Yàlla may ñu ci fan ak wér.
amin, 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 amin ya rabbal alamin, amin.
Yéen ñu ko teewee yal na leen Yàlla yokk ba ca kaw te ñu feyee ko ñu ñëpp.
Jërëjëf. Waaw, comme ni ngeen ko gisee nii rek, dañu continuer di dalal ay mag, wante tamit di dalal ñu wax ñi li nga xamante ni moom la ñuy yëg, ndax loo xamante ni la lu yomb la. Ñu ngi ci bëri ñu gis luy demee ni ñu ngi fiy ñëw di ziare Cheikh Islam Hadji Ibrahima Niass radiyallahu anhu. At mu nekk benn yoon lañ koy def, wala at mu nekk ñaari yoon lañ koy def. Moo tax ci guddi yi nii dañuy profité lépp lu ñu am wala lépp lu ñu mën ngir ñëw ziare si ko. Sëriñ bi, salaamaaleykum, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziare, di la dalal bu baax, di la tatagal, di la dalal bu baax ci Madinatul Cheikh Ibrahim, di la wax ci jamono ji yaa ngi jàkkaarloog rawda Cheikh Islam. Rangi gudd na lool, wante yaa ngi def sa kéem kattan ngir dem ziare ji Mawlana Cheikh Islam Hadji Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Sëriñ bi, ñu ngi lay wax lan ngay yëg ci Jamono jii nii.
Ah, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal jàmm. Ah, mbégte rek lañ yëg, parce que ñun bés bi rek lañ am, parce que Baye moo ñu nàmpal mbëggeel ci yonent bi. Moo tax bés bi bu teeree moom, waaw, dañ koy dund rek, waaw, incha Allah, waaw, baax na.
Ñu ngi lay ñaanal bu baax, di la wax bon ziar. Mbokk yi, dina xamal ne rangi gudd na lool, wante borom guddi gi ku nekk xam ne ci ñun ne moom moo ko jar, ndax màggal Baye amul sikk ne moom mooy màggal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf Baye Niass.
Jërëjëf Baye, ñu ngi sant Yàlla.
Ndax nit ñaa ngi koy wax. Alhamdulilah,
Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla ci màggal gi, ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
alhamdulilah, sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla ñu ko teew ay ati at. Baye di gën a yokk xéwal gi, barke Seexu Tijaan, ci barke Baye Niass, ci barke màggal gi, ci barke guddi gi, ci barke Mawlana Cheikh Islam.
Amin ya rabbi, amin ya rabbi, amin ya rabbi. Jërëjëf. Amin ya rabbi, amin, amin ya rabbi.
Jërë ngeen jëf.
Kii fii gi comme ni ngeen ko gisee nii rek, ndax Baye bind na ay baytu yu bëree bëri bëri jëm ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, comme li ci demee ne ahlan bi shahlil mawlidi zakarna bil murtadi ahlan usuli saydi habibina al mubajjali. Loolu moo fi indi ñi ñëpp, ndax kenn ku nekk fii nii rek liñ bëgg mooy màggal guddi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndaxte nit ñi bàyyeekoo nañ fu nekk ngir ñëw teew fii Medina Cheikh Ibrahima ngir màggal guddi yonent bi, ndaxte Baye moo ko jaral. Jërëjëf sëñ bi. Waaw, comme ni koy gisee nii rek, kenn ku nekk rek mu ngi bëgg a sànni kàddoom ngir wax ci guddi gi, ngir wax li nga xamante ni moom moo ko indi fii nii. Dañuy jël nit ñi, rang gi gudd na lool, wante koo ci gis rek mu ngi bux buxloo. Salaamaaleykum sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la dalal jàmm, di la wax lan ngay yëg ci jamono ji.
Delloo ziar lu kilifa gi. Alhamdulilah.
Métti na lool, yaa ngi gis nit ñi rang gi gudd na, nit ñaa ngi defar, ñuy may ndox, ñu ngi may ndox, ay nit ngi ut wantaay sax di ëpp nit ñi, ndax dëkk bi tàng na, wante yaa ngi gis di ko jar moo ko jar. Lan ngay dénk mbokk taalibe ak ziar ak ci guddi gi?
Macha Allah, gën a góorgóorlu rek, ndax bàyyi lu ko waay defal rek jar na ko. Te ñun bëgguñ lu dul Mawlana Cheikh Ibrahim, te gisuñ lu dul Mawlana Cheikh Ibrahim, ndax moo ñu jëlee ci lëndëm indi ñu ci leer. Kon sant ko war nañu, mboolem luñ ko defal rek jar na ko. Kon jërëjëfee Baye Niass, jërëjëfee Baye Niass.
Jërëjëf Baye Niass, jërëjëf Baye Niass. Ñoo ko déggandoo ñun ñëpp, rang gi gudd na lool, wante ñëpp ñu ngi dox di fuxlu ngir jàkkaarloog rawda Cheikh Islam Hadji Ibrahima Niass Baye radiyallahu anhu ngir ziar ko. Il faut que ñu xam ne tamit kenn ku nekk ci ñun rek guddi gi nii lu mu ko jaral moo foor, ndaxte Baye nekkut dafa jël cofalam yëpp jox ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bañ na ba bind na ci ay baytam mu ne Baye suy dox mu ngi dox, wante tamit su taxawee dootu seqiti benn jéego. Salaamaaleykum wa rahmatulah soxna si, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar. Rang gi gudd na lool, wante yaa ngi def itte ngir ziar rawda Cheikh Islam Hadji Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Lan ngay yëg ci jamono jii nii?
Kontaan ak mbégte comme chaque année rek, parce que ñun Maolana Cheikh Ibrahima Niass rek lañ bëgg suñu biir xol. Donc su wootee te bis bii sax du bisu Maolana, bisu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Ñu koy teewe chaque année ak fu mu ñu mënti ko fekke rek, ñaan nañ Yàlla ñu am kàttan beeg mën-mën bi mën a ñëw ziyaare ko ci barke Baye Niass rek, ndax ñun Baye Niass rek moo ñu tax a jóg.
Dëgg la, jërëjëf, ñu ngi lay ñaanal Yàlla ziar ak jàmm ak salaam. Moo koy comme ni ngeen ko gisee rek, amul jigéen, amul mag, amul ndaw, amul xale, amul pa, amul mère, ñoom ñëpp ñu ngi fii nii Medinatu Cheikh Ibrahim ngir teewee juddu yonentu Yàlla Muhammad. Fii ba fële lépp ci rangi la, wante ñoom ñëpp ñu ngi def ngir ziar Yàlla Muhammad, ndax ziyaare Baay mooy Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, amul sikk. Kon nag nit ñi kenn ku nekk ci ñun, amul góor, amul jigéen, wante amul mag, amul ndaw. Dëkk baa ngi nii fees na, jumaa jaa ngi nii fees na, ñëpp ñu ngi fii nii ci biir dëkk bi ngir ziyaare rawda Cheikh Islam Hadji Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Ndax ziyaare Baay mooy ziyaare yonent bi, du ma dañ di ko wax, ndax Baay dafa jël dundam yëpp mu jox ko yonent bi. Ndax xissa yaa ngi fi, Baay day jël doomam yi di leen présenté ba agsi si Imam Hasan Sy radiyallahu anhu. Naar bi ne ko kana kii moom Mouhamadou nan la tudd? Mu ne ko kii mooy Mouhamadul Hasan. Kon Baye mooy jël doomam yëpp mu tuddee ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax loolu moo doon bëgg-bëggam. Ndax Baye dundam ak deem lépp da ko def ci yonent bi, ndax gannaaw ndax moom lépp loo xamante ni lu sunu si yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam si la tegoon tànkam. Ndax yonent bi suy dox mu ngi dox, su taxawee mu taxaw. Loolu moo ko may tey bés bi nii. Moo tax bu ootee ñëpp danañ ko uysi, amul jigéen, amul mag, amul ndaw. Wante tamit fàttewuñ ñi nga xamante ni ñu ngi woon fii di dimbalante ak nit ñi ci rangi ngir jubanti ko. Rangaa ngi ni dafa gudd, soo ko départ ci rawdu Cheikh Islam Hadji Ibrahima Niass ba gannaaw teenu Baay, nit ñi ñëpp ñu ngi fa taxaw, amul góor, amul mag, amul ndaw. Bu baax a baax seen YouTube bi Nassirou TV, dina la wax lan ngay yëg ci jamono jii nii.
Waaw, maa ngi delloo ziar. Waaye sant suñu borom rek, sant suñu borom bu baax a baax. Ñoo ngi santaat Yàlla bu baax. Gannaaw bu ñëwee ba fekkee waat gàmmo gi si jàmm, ñëwaat si jàmm, ji ñaanal bokk yëpp nag. Yàlla nañu suñu borom bi yóbbuwaat si jàmm ñun ñëpp. Yàlla nangu ñu suñu ziar, ñu yàgg koy teewee, Yàlla faj soxla aajo yi, yokk suñu gëm-gëm. Yàlla nañu Suñ borom bi xiir si lu baax ba at bu jot ñi am jot Yàlla dimbali si waruwaay bañ man koy am di ko ñëw année bu jot di ko feetu bu baax. Ñoo ngi santaat bu baax, ñoo ngi jógee ko na ba diwaanu Ndoukoumane moom.
Dëgg la, waaw, ñu ngi lay dalal jàmm.
Waaw sëñ bi, waaw ñun de ñu ngi jógee ba Gambie moom. Waaw, waaye wax dëgg Yàlla dañ kontaan rek. Cheikh Ibrahima jaral nañu lu nekk ñun. Waaw, ba Gambie fi mu nekk nii depuis démb lañ fi ñëw. Waaw, di bëgg siyaare si topp line bi nii nag. Ñu ngi sant waa Gambie yëpp di gërëm ñëpp nag. Ñëpp ñëw nañ de bu dee.
Waaw, comme ni ma la ko waxee woon rek, Seydina Cheikh, dafa fekk ni bés bi moo ko jar. Bés bi amul Nigérien, amul Malien, amul Sénégalais, amul Burkinabé, amul Togo, ndax dañuy bàyyee ci diwaan yi fasandikoo ci àdduna bi ñëw fii magal ci juddu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Baye moo ko woote, ndax ñun xamuñ kenn ku dul Baye, ndax nit ñi lépp luñ jël rek seen dund gi rek dañ ko jël jox ko Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Am na ñoo xam ne soo leen tàllee micro sax dañuy jooy, ndax lan bëgg guñ bëgg Baye, ndax xam nañ ne Baye mooy taxawaay yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lu amul sikk. Moo tax nit ñi rangi lu mu ko dugg di lu mu sori sori ak métti métti, ñu ngi taxaw, ñu ngi dox, ñu ngi ko sabablu, ñu ngi fuxlu ngir lan rek jàkkaarloog xabru Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu ngir ziyaara ko ci guddi gi nga xamante ni daan na ci ndokkeel boppam ci kalima yi nga xamante ni miin nañ ko xam ko bu baax ci doomu aadama yi, muy ani an li Ibrahima laaha ilaaluhu ilaalun bada lil nazirina jamaaluhu, bàyyi mu ne ilaalun rabbihim fihi jaaha muhammadun fa tammalana al bushra wa amana waalahu. Baat yooyu nag kalima yooyu miin nañ ko bu baax ci pays bi, wante miin nañ ko ci taalibe Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu bi bu baax a baax. Kon nag ci waxtu yooyu noonu il faut que ñu si jël ñenn ci nit ñi internet yi laaj leen li nga xamante ni moom la ñuy yëg. Salaamaaleykum yaay booy, ñu ngi leen nuyu bu baax, di la ziar, di la dalal bu baax, di la laaj lan nga yëg ci jamono ji. Rang gi gudd na lool, wante yaa ngi taxaw topp rang gi xaddiwoo, yaa ngi rek ngir bëgg ziar Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu.
Waaw,
Lan nga yëg ci jamono ji?
bëgg ziar Cheikh Ibrahima Niass rek jaral nañu ko. Jaral nañu ko fii ba fajar, ñu rang fii ba fajar, jaral nañu ko.
Ndeysaan, dëgg la,
Waaw, Cheikh al Islam moo waral li yëpp.
dëgg la, dëgg la. Jërëjëf, comme ni nga koy déggee rek Seydina Cheikh, dafa bëri nit ñoo xam ne dañuy dégg ñuy wax naan bàyyi li ma defal, bàyyi li ma defal, bàyyi li may defal moo foor, wala bàyyi lu ñu yëg moo rëy. Salaamaaleykum yaay booy, ñu ngi leen nuyu bu baax di la ziar. Rang gi gudd na lool, ñu ngi la gis yaa ngi ci biir, yaa ngi toog, ndax xam nañ ne fu mu toll nii métti na lool, wante yaa ngi taxaw, tàng na, yaa ngi ci biir kii bi.
Maa ngi lay ziar. Waaw, maa ngi si biir. Waaw.
Lan nga yëg ci jamono jii nii?
Yëguma ko, xol bu sedd guy, baay jar na ko, Rasulullah jar na ko.
Dëgg la, sallallahu alayhi wa sallam, dëgg la, sallallahu alayhi wa sallam.
Yëguñu sallallahu alayhi wa sallam, yëguñu sax coono bi. Sant Yàlla, alhamdulilah, jërëjëf Maam Baay Ñas.
Jërëjëf, jërëjëf Seydina Cheikh, min nañ ko ndax nit ñi bég nañ, am nañ mbégte goo xamante ni tey mënuñ koo nettali wala mënuñ koo wax ci ñoom, parce que guddi gi moo ko jar, lu ko jar moo ko jar, mooy màggal guddi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala dafa wax mu ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Yàlla suñu borom bi dañoo digal sax ñu moom dafa julli ci yonent bi alayhi salatu wa salaam, digal malaaka yi ñu julli ci yonent bi alayhi salatu wa salaam. Baye Niass ñëw loon xam loolu alquran wax, mu ñëw dëggal wax jooju noonu, nekk ci yoon boobu noonu ba ñëpp xam ko ci. Baye dëkk ci loolu noonu, yar ci njabootam, waaye tamit yar ci ay taalibeem, wante tamit loolu noonu mu nekkoon ci la ko Yàlla may ndam, mu xotti àdduna bi, xotti Nigéria, xotti àdduna bi, dem Chine, dem Japon, dem fépp ci àdduna bi ran ngir màggal wala xamal nit ñi kan mooy dëgg-dëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wala ñi nga xamante ni réeréewuñ ko, wala ñi nga xamante ni xamuñ ko. Kon nag ci waxtu yi nii moo tax ñun bëri dañu fasandikoo bàyyee ko ci ay gox yu sore sore ñoo di màggal juddu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fii nga xamante ni mooy Madina Cheikh Ibrahim. Ci waxtu wi nii nga xamante ni nit ñi ñu ngi wasifa, wante bàyyi nañ loolu noonu yëpp nekk ci rangi ndax dem rek ziyaare gi Cheikh Lislam Hadji Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Métti na, rangi gudd na, wante nit ñi ñu ngi yëguñ ko, ñu ngi topp, ñu ngi dox, ñu ngi nekk ci tàngaay bi, ñu ngi nekk ci bux buxuloo bi, mag ñi ñu ngi fi, affaire bi métti na lool. Am na ci ay ñoo xamante ni lii loolu ñuy wax naan ay bonne volonté, ñu ngi jël ay ndox, ñu ngi jël ay wantaay di ëpp nit ñi, wante tamit di def seen ziar. Suñu yaay nit ku baax, te tamit moom tamit ñu miin ko xam ko ci jumaa ji, wante tamit yaay Fati ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar. Gannaaw bu ñu lay ziaree guddi gi tey guddi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, gis nañ dëkk bi xat nañ seen néegi jox leen ko, ndax xam nañ la bu baax, xam sa été bi ci gan ñi. Métti na, waaye maa ngi koy gis léegi ma ne ay mag dañuy dox nekk ci rangi di bux buxloo, tàng na, métti na, wante ñu ngi toog ñoom ñëpp di ko muñ. Lu ko waral mooy ñëw ziare ci Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Lan nga yëg ci jamono ji ak nan nga gisee nit ñi ak mag ñi nga xam ne ñu ngi ci rangi Niass?
Sant rek, sant te gërëm rek, sant te gërëm rek.
Alhamdulilah,
Léegi laay xool picc yi, ma ne picc yi sax gàmmu si nañ, picc yi sax gàmmu si nañ.
ndeysaan, alhamdulilah,
Yal na Yàlla defal jàmm, yal na Yàlla taas ci barke Baay.
amin yaa rabbi, amin yaa rabbi, amin.
Alhamdulilah, baax na demal.
Waxtu gàmmu su jotee dañuy gis ku nekk, danañ gis ay muusi, danañ gis ay katagoni, danañ gis ay chinois, danañ gis ay japonais, danañ gis ay allemand, danañ gis ay turc, danañ gis ay belge, danañ gis ay olof, danañ gis ay séeréer, danañ gis ay bambara ci waxtu wu nekk. Wante nag ci nit ñooñu Incha allahu rabbi, képp kuñ ci dajee rek wala képp kuñ ci gis, dañ def suñ kéem kattan wala suñu itte rek wax ak yow si kàllaama bi nga xamante ni moom nga dégg, wala dañ fexe déggante ak yow ci li nga xamante ni moom la dégg. Ndaxte Medina moo mel noonu, Medina moo ëmb lool, Medina mooy Madinatul Xelm, mooy fi nga xamante ni mooy alxaalam bil xaalam, mooy soo ko déggee mooy le monde des mondes, mooy fi nga xamante ni àdduna bi fi la commencé, wante tamit àdduna fi la yem. Ndax borom dëkk bi dafa jël dëkk bi mu tëppee ko fi nga xamante ni moom mooy Madinatul Munawwara bi nga xamante ni mooy Madina bu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndaxte rang gi métti na, gudd na, sori na, wante nit ñi ñu ngi koy muñ, nit ñi ñu ngi taxaw, ñu ngi continuer, ay yaay booy, ay gone, ay mag, ñëpp ñu ngi ci rang. Salaamaaleykum wa rahmatulah. Sama yaay, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Maa ngi lay nuyu.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Ñu ngi gis ne rang gi gudd na lool, waaye yéen ngi topp rang gi lu ziare Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Lan ngay yëg ci jamono ji?
Ah, fi ma nekk ni sama xol sedd na.
Alhamdulilah.
Maa ngi jóge ba dëkk bu ñuy wax Ndaayaan. Maa ngi nuyu ñëpp, di baalu ñëpp si barke Cheikh Ibrahima Niass. Gàmmu gi moom neex na, macha Allah.
Alhamdulilah.
Ñu ngi ñuy ñëpp nag.
Waaw kay, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf.
Waaw, comme nu ma leen ko waxee woon rek, koo ci tàllal micro rek lu mu lay wax mooy alhamdulilah, kontaan nañ, alhamdulilah, sant Yàlla. Rangi gudd na waaye ñu ngi koy muñ, rangi sori na waaye ñu ngi koy muñ, ndax lan lu dul ziyaare moo ñu fi indi. Wante tamit dañuy faral di dégg di wax muy ay kàllaama yoo xam ne Oustaz Ahmed Ba radiyallahu anhu daf ko daan wax, mu ne kenn ku nekk ci ñun dëkk bi nga xamante ni fi ngay deferoo waroo fay yàqoo. Kon dafa nekk dénkaane boo xam ne boo am solo la. Kenn ku ci nekk ci ñun dañoo war a bàyyante xel, ndaxte ay wali Yàlla ak nit façon nit ku nekk wala doomu aadama bu nekk mu ngi fii nii ci dëkk bi. Kon nag dañoo war a fexe kenn ku nekk ci ñun mu def itte boo xamante ni képp ku mu gis dana ko jàppee ne boppam, wala kenn ku nekk ci ñun képp koo xamante ni gis nga ko muy olof, muy naar, wala muy séeréer, wala muy allemand, wala muy kii, nga def ko ngir mu mel ni sa bopp. Ndaxte loolu mooy li nga xamante ni moom moo ñu dimbale, parce que loolu moo ñu fi dajee. Li ñu dajale fii nii ci dëkk bi du neen, ndaxte ñun ñëpp dañu fay dajale benn mbir moo ñu fi indi, mooy màggal juddu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag bu ñu fi indee dañoo war a boole xol yi muy benn. Boole xol yi muy benn mooy ñu fexe kenn ku nekk ci ñun lépp li nga xam ne mën nga ko ngir dimbalante. Ñi nga xam ne ni dañ fay dëkk gis nañ ñu ëpp doole gi yëpp génne nañ seen i néeg yi jox ko taalibe yi wala tamit nit ñi. Jamono jii nii ñi ngi gis waxtu bi ñi ngi préparé gàmmu, léegi tey mu jot waxtu gàmmu, ndaxte wasifa nañ ba pare dañuy daal di ñëw julli gee. Suñ jullee gee alxalifa xaadimatul umma Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahim Niass dina ñëw ci tànt bi incha allahu rabbi. Wante tamit baaba ñëpp ñu xam ko muy Cheikh Mouhamadoul Amin, muy Baba Lamine dina fi ñëw incha allahu rabbi. Wante tamit Rasimul Hilm muy Cheikh Mouhamadoul Mahi Seydi Ali Cissé dina ñëw tamit ci tànt bi incha allah. Ñoom ñëpp dañ fi teew, kilifa yëpp danañ teew ci dëkk bi ñëw waxtaane li nga xamante ni mooy gàmmu gi, wante waxtaane li nga xamante ni mooy xës yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndaxte ñoom ñëpp li nga nekk moo xam ne ak zikarkat yi ki si mel ni Zakiri duñu leen fàtte, muy Cheikh Ibrahim Ndaw ak ñi nga xamante ni ñu ngi toog ndaw moom ñëpp si plateau bi. Su ngeen gisee fi ma taxaw ni si gannaaw, ñu ngi wan gannaaw jumaa ji, nit ñi ñu ngi door a jugee ci wasifu yi génn, nit ñi ñu ngi continuer di taxaw ci rang gi, rang gi muy gudd lool. Wante fi ngi taxaw ak jumaa ji rawda Cheikh Lislam Hadji Ibrahima Niass radiyallahu anhu rek mën na daanaka 100 mètres, mën na daanaka 100 mètres. Góor gi ñu ngi lay ziar bu baax, ñu ngi lay ziar bu baax, di la màggal, di la dalal jàmm. Ñu ngi gis ñu ngi ci Medinatul Cheikh Ibrahima, yaa ngi ci masjidul Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Lan ngay yëg ci jamono jii nii?
Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Nan nga Yàlla nañ ko fekkee at yu bëri bëri bëri, Allah ak wér bi say ci wujud.
Amin, amin,
Waaw, xanaa kontaan bu baax rek.
alhamdulillah,
Dañ fi ñëw pour siyaare Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
sallallahu alayhi wa sallam,
Waaw, Yàlla nañ ko fekkee at yu bëri daal, jaay seetil wujud.
amin ya rabbi, amin, sallallahu alayhi wa sallam, alhamdulillah. Waaw mbokk yi, comme ni ngeen ko gisee, salaamaaleykum sëriñ bi, ñu ngi lay ziar bu baax. Waaw mbokk yi, comme ni ngeen ko gisee rek, su amee ñuy zigar, maa ngi ko doon wax léegi, ay bonne volonté ñoo xam ne ñu ngi jël ay wantaay di ëpp nit ñi. Su ngeen gisee kii ma taxaw, xam ngeen ne mu ngi jël mbuus, mu ngi def lu am importance, ndaxte mu ngi assuré bu baax a baax a baax a baax affaire environnement bi, ndax tamit lu am solo la, ndaxte dafa am loo xamante ni nit ñi ñu ngi jël wantaay di ëpp nit ñi, ñii ñu ngi jël ndox di maye, wante kii ma taxaw yaa ngi gis moom mu ngi def liggéey bu am solo. Ah, itam bu kawe moo ko mooy loolu, ndax su ko neexoon mu bañ ko cay fekk, ndax bàyyi moom moo ñu ko jaral, ñun lépp lu ñu am Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu la.
Waaw, salaamaaleykum.
Ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi nuyu waa Faydu bi yëpp, di nuyu waa àdduna bi yëpp, ñu ngi leen di ziar baax a baax. Leen wax ne li ngeen di gis nii jeunesse Faydu la. Waaw, yàgg nañ koy def si jumaa ji. Ça fait des années et des années. Waaw, ñoom moom du wàllum hygiène rek, mais dañuy xoolaale góor ñoo xamante ñu ngi ñëw ba si jumaa ji di takk ay chaîne, di sol ay débardeur, di sol ay culotte. Duñ nangu ñu jubal si bi, mun nañ leen a may sax ñu dugg nii, mais duñ dugg sax si xabru bi.
Dëgg la.
Ak jigéen ñoo xamante ne dañuy ñëw ba fii di monter ay xef, def ay fant, day mel ni daal ñoom xew lañ jëm.
Ci kàddu adab su ma ko déggee, maanaam ci colka gi ak ci li nga xamante Ni moo demee ci lépp loo xamante ni ci configuration doomu aadama bi la.
Ci cadre. Ok, Ok, noonu la demee. Maanaam loolu noonu la ñu xool, ñu ne lii faaw ñu seggaat ko ci biir jumaa ji. Bu ko defee ku ñibbi di nga ko nettali ki nga newal ba buy ñëw moom maam dina sóoraale la muy def.
Dëgg la.
Ren nag moom gars yi liggéey nañ ci liggéey bu am solo. Ñu ngi siy sant Yàlla bu baax a baax, ndax chaque année dañ ciy gis avancement, chaque année ñu gis ci avancement. Di wax ne nag saa su ne dañ naan jërëjëfee Mawlana Cheikh Ibrahim, ndax li ñuy def nii duñ ci sonn, duñ ci taay, parce que dañoo gis ne li ñuy liggéey nii yëpp ñu ngi ciy jot suñu càkkutéef.
Jërëjëf ba. Dëgg la. Dëgg la.
Man dama naan Cheikh Ibrahim moo may soxna, Cheikh Ibrahim moo defar sama liggéey.
Dëgg la. Dëgg la.
Dama naan Cheikh Ibrahim moo leeral lépp ba du ma dund stress.
Dëgg la.
Ku ko xalaat rek maanaam sa àdduna day gën a leer.
Dëgg la.
Di wax ne nag gàmmu ren gii ku ko xool am seetlu xam ne li Cheikh Ibrahim naan bu sama pënd bi wëree day xam ne maay kan moo nekk nii tey.
Dëgg la. Dëgg ju wér.
Parce que démb da ngay foog ne démb la gàmm, te tey boo génnee xool dëkk bi wallahi da nga yeewu, te dalee leen na taaliba yëpp ñëwuñ ndax gàmmuwaat ñu ngi koy xaar.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg ju wér. Dëgg la.
Kon nag jërëjëf Mawlana Cheikh Ibrahim, képp kuy Sénégalais na ci bàyyi xel bu baax a baax a baax.
Jërëjëf Baye. Waaw, comme ni nga ko gisee rek, muy jeunesse de la Fayda internationale, muy liggéey boo xamante ni muy liggéey bu am solo. Xam nga doomu aadama, képp koo xam ne da ngaa dem ci bërëb bu mel ni bërëbu Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu di ko ziyaare ji, war ngaa mën a sol ko col ko goo xamante ni col ko goo am solo la, parce que loolu noonu dafa bokk ci ëdëb, ndax bàyyi sax bind na ruwul ëdëb wax ci lu bëri loo xamante ni taalibe bi noonu la war a mel ci digganteem ak sëriñam. Ñi gis ci jeunesse de la Fayda internationale, ndaxte liggéey bu am solo la. Man miin naa jumaa yi parce que miin naa leen fi bu baax a baax, ndax année bu jot dañ fi daje ak ñoom, ñu gis leen liggéey bu am solo boo xamante ni ñu ngi ko fiy def. Mu ngi yemuñ sax ci defar nit ñi ci seen col ko, wante ci set gi ak ñi nga xam ne ñu ngi takk ay seen wala ñu ngi solo ak yenn solo gi boo xamante ni méngoo wut ak jumaa ji, ñu ngi ciy def liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la. Ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax, di leen ci tatagal sëriñ bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di sant Yàlla bu baax, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu bim ñu mayee ñu fekkee waat gàmmu gii nii.
Ñu ngi lay fay.
Di wax ne Jeunesse Faydu moom benn groupe WhatsApp la boo xam ne dañoo àndoo rek bëggante te Yàlla rek tax.
Ndeysaan, dëgg la.
Comme Baye Niass waxoon ne Seydi Ali ne ko waxal ndaw ñi nañ ma liggéeyal, wala waxal nit ñi nañ ma liggéeyal, ndax man ku ma liggéeyal rek jot nga sa càkkuteef.
Dëgg la. Dëgg la.
Ñu xam ne amul lenn lu gën a rey liggéeyal Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu.
Dëgg ju wér.
Moo tax ñuy ñëw fii.
Dëgg la.
Gisoo sama kii, sama doom la, bàyyi laa ko tuddee.
Ndeysaan, dëgg la.
Depuis suba ba léegi ñu ngi fi di liggéey di xidma, parce que xidma rek moom moo am solo.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la.
Du dëgg? Kon ñun nañ bàyyi xel loolu, ñun waa Sénégal nañ xam ne ñu Yàlla may muy Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, ñu bëgg ko di ko liggéeyal ngir ñu mën a jëriñu.
Dëgg la.
Du dëgg?
Dëgg la.
Yéen tamit journalistes yi tamit dañ leen di gërëm, parce que kenn demul ngeen des yéen tamit.
Dëgg la.
Parce que tey liggéey Baye Niass tey bu feeñee ci àdduna bi yëpp, grâce à vous yéen tamit ci ngeen bokk.
Dëgg dëgg la.
Kon dañ leen di ñaanal yéen tamit seen liggéey bi yal na Yàlla barkeel ko, yal na Yàlla def ngeen am ay télé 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 ci barke Mawlana Cheikh Ibrahim Niass.
Dëgg la. Amin, amin, amin. Amin yaa rabbi, amin. Amin yaa rabbi, amin.
Lii am na solo trop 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 trop, ñu ngi kontaan bu baax a baax a baax. Ñun ay xale lañ, yor ay kër, yor fa ay gan, bàyyi leen fa. Suba ba léegi dugg ma sama kër ngir liggéeyal Mawlana Cheikh Ibrahim.
Dëgg la. Dëgg la. Radiyallahu.
Maa ngi dégg ngay wax lu am solo, mooy kilo di xale yi di sol ak pant yi jigéen ñi def ak nangam a nangam.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Parce que bu doon Tuubaa la duñ ko fa def de.
Déedéet. Dëgg ju wér.
Kon ñun boo ñoom bu ñëwee fii, ñun bu ñu leen waxee def leen nangam, nañ ko def, te xam ne ñun liggéeyal Baay rek moom moo ñu tax a jóg.
Dëgg ju wér. Dëgg la.
Lii benn bés la, day jeex.
Dëgg la.
Bu subaa kum neex yaa xam loo neex defal, mais tey bi journée bi war nañ ko mën a muñ.
Dëgg la. Dëgg dëgg.
Du dëgg? Kon Yàlla Yàlla may ñu fekkee ko at yu bëri, lépp luñ ci jàmm Yàlla Yàlla nangal ñu ko, Yàlla nañu Yàlla def ay dëgg-dëgg taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim.
Amin yaa rabbi, amin. Amin yaa rabbi, amin. Amin.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf. Waaw mbokk yi, comme ni ngeen ko gisee rek, ndaxte dëkk bi dafa nekk loo xamante ni lu lamboo moo bëri. Nee naa leen amul ndaw amul mag, bàyyi ñu ko bëgg ñoo bëri, wante bàyyi ñu koy topp moo bëri tamit, ndaxte bés ba bés bi delsi dafa rëy. Bàyyi mooy ki nga xamante ni day màggal bés juddu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba bés bi delsi mu koy màggal. Kon kooku cafalam ci yonent bi dafa rëy. Bëgg na ko bëgg koo xamante ni kenn mënu koo natt, wante kenn mënu koo naatable. Moo tax ci pays bi tey da nga fi gis doomu aadama bu nekk, amul ndaw amul mag, ñëpp la ngi tàllal seen micro ngir ñu wax ñi li nga xamante ni moom la ñu yëg ci guddi gi. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la dalal bu baax ci Nassirou TV.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di nuyu waa télé bi, di nuyu ak mbokk ñu fi nekk.
Waaleykum salaam.
Tout d'abord, man maa ngi tudd Ibrahima Diallo, maa ngi jógee Wack Ngouna. Et c'est la première fois ici à Medina Baye.
C'est bon, oui.
Xam nga ñun Pël yi, nous avons tendance à dire waaw, man Pël Fuuta la.
On peut communiquer en français. Tu peux continuer en français, oui.
Ñun Pël yi, nous avons tendance à dire que nous croyons pas à cela, quoi.
C'est vrai.
Et donc moi aussi, aujourd'hui, j'ai pris une position pour pouvoir venir ici visiter les lieux. Mais ba mu ñëwee fii ba léegi, mbégte ak contentement laa fi am.
C'est ça.
Di leen wax ne tamit di leen ziar, di leen gën, di leen sant.
Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax a baax.
C'était un énorme plaisir de vous accueillir parmi nous. Merci beaucoup et à la prochaine, inchallah.
Ok, merci.
Ok, comme sëñ Cheikh ni nga ko gisee rek, doomu aadama yi kenn ku nekk rek mu ngi bëgg a wax li nga xamante ni mooy mbëggeelam ci Baye Niass. Wante tamit suy wax mbëggeelam ci Baye Niass rek, da nga yëg ne mbëggeelam ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la jël taf ko ci Baye Niass. Ndaxte Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu lu mu ñu xamal moo bëri, wante tamit li nga xamante ni moom la ñuy jàngal wala li nga xamante ni ci ngi teg yar ñi si gësam ñi si ba nit ñi bëgg ko, mbëgg googu noonu, mbëggeel googu noonu moo waral kenn ku nekk rek boo ko gisee fii nii rek lu mu bëgg rek mooy tàllal micro wax li nga xamante ni moom moo yëg si xolam. Soo ko waxee rek mu ne li ma yëg sama xol dafa rëy, wante tamit li ma bàyyi defar, bàyyi moo ma defal lii, bàyyi moo ma defal lii, bàyyi moo ma defal lii. Moo tax nit ñi fii nii ñëpp ñëpp benn bëgg-bëgg lañ am wala benn objectif lañ am, mooy rang yi gudd na lool. Comme ni ma la ko waxee ci jamono bii nii fii ngi taxaw ak pour nga dem ci rawda bi rek da nga def presque ay mètre nga ngir dem ci, wante rang yi gudd na, sori na, wante ñu ngi def seen itte yi gën a kawe rek ngir dem ziyaare ji ki nga xamante ni moom mooy Mawlaay Cheikh radiyallahu anhu. Ndax Baye dafa wax Seydi Ali mu ne taalibe mënta am lu gën a foor xidmaal ma, ndax képp koo xamante ni xidmaal nga ko bàyyi rek di nga ko jot sa sàkkuteef, soo ko jotul fii rek da nga ko jot fii. Ndax Baye dafa wax mu ne su bés pencee gannaaw bu yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam duggee buntu aljana, yëngatee buntu aljana dugg, Seexu Tijaan dugg, mooy ma keneen mu dugg mi nga xamante ni ak samay saxaaba dugguñ ba pare. Kon nag loolu bàyyi ne na bés boobu noonu maa ngi koy gis nii mu ngi mel ni tey. Kon nag kooku noonu suñu ko Yàlla mayee dañ ko war a sante gërëm ko. Wante tamit képp ko nii rek mbëggeelu Baay dafa yaatu, ndax dañuy dégg ci Cheikh Ahmad ibn Imam Hasan Cissé muy wax wax ju am solo, mu ne mbëggeelu Baay dafa yaatu, dafa nekk loo xam ne nekkul lu xat, kon bu ko kenn xatal. Ndax Baay nee na képp koo xamante ni bëgg nga ko rek yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom nga bëgg, wante tamit képp koo xam ne bëgg nga ko rek Seydina Cheikh Ahmad Tidiane Sy radiyallahu anhu moom nga bëgg. Kon nag kooku noonu képp koo xam ne bëgg nga ko jox na la rendez-vous aljana, te jox képp koo xam ne Baay jox na la rendez-vous aljana rek amul sikki ne yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo la jox rendez-vous aljana. Mbokk yi, alhamdulilah, gannaaw sant Yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, comme ni ñu ko commencé woon suñu tàmbaliment noonu lañ koy tëjee ci wax ji. Ñëwoon nañ ci fi nga xamante ni mooy masjidul Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, jël nañ fi ay nit ñu nga xamante ni jëlee nañ seen kàddu, wante koo ci tàllal micro lu mu lay wax rek mooy li ma bàyyi defal. Amul góor, amul jigéen, wante amul mag, amul ndaw. Dëkk bi nag ay doomu aadama yi bëri nañ fi, jël nañ fi ay nit ñu nga xamante ni amul olof, amul séeréer, amul bambara, amul tukulóor, wante amul koo xam ne mu ngi dëkk Sénégal, Mali, Burkina wala Ghana wala Nigéria wala Mali wala fi nga xamante ni mooy France wala Europe, fépp Europe bi wala Amérique. Dégg nañ fi nit ñoo xamante ni yëkk nañ fi seen kàddu, wax nañ li nga xamante ni moom la ñuy yëg ci bés bi. Ndax amul sikki ni su ma commencé woon sama tàmbali wax rek, màggal Baay mooy màggal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndaxte ki nga xamante ni bind ci baytam mu wax mu ne su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dox mu ngi dox, wante su taxawee dootu seqati benn jéego romb ko. Ko mi nga xamante ni mooy sëriñ bi nga xamante ni jàngale ay taalibeem yar, wante tamit jàngale na leen teggin. Ndaxte soo xoolee pay bi ñëpp ñu ngi ñëw, ñëpp seen xol yi def nañ ko muy benn. Ñoom ñëpp am na ñoo xamante sax déggante wuñ li ñuy wax sax, wante dañ fexe ba masla wala dañ fexe ba wax boo ko déggante. Wante loolu noonu kan moo ko def? Mooy Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Ñu ngi sant ak gërëm di am kontante, wante dañuy demee fii suñu kàddu, dañuy waaye duñ yemale fii suñu kàddu benn yoon te sant duñ gërëm équipe technique bi nga xamante ni jàppoon nañ ci, ku mel ni Seydina Cheikh Ahmad Tidiane Al Maktoum mi nga xamante ni moo yor caméra bi, wante duñ fàtte benn yoon suñu journaliste bi nga xamante ni daa hors pair muy Soxna Mati, wante duñ fàtte beneen yoon tamit Baye Sallou mi nga xamante ni mooy monteur bi. Di leen jox déggee beneen yoon, dina wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, fi amanillah.
الكون وزمن بإسلامي وإيماني